Salaamaaleykum Sénégalais yi yépp laay wax nag, maa ngi leen di ziar. Waxoon naa leen tey dafa am benn dossier boo xamante ne dama ko bëgg a couleur muy dégg benn xale bu jigéen ñu koy naan Awa Ski, di tudd Awa Mayda Seck. Awa Mayda Seck ay dem mi ngi jeex le 11 septembre 2024 bii lay jeex. Awa Mayda Seck mi ngi génn Émirat le 8 décembre, première destination Koweït la woon, mi ngi fi génn 8h45. Awa Mayda Seck mi ngi duggaat Émirat jaaree Maroc, vol bi dugg Émirat Maroc la jóge dugg fii. Le 22 décembre la duggaat Émirats arabes unis à 14h50 minutes. Am na quatre vidéo yu mu leen dugalal YouTube, taxaw ci monument Ablaye Wade ba di wax jàppal baal. Vidéo yooyu yëpp bi mu koy lancé fekk na dugg na Émirat. Moo gën a tappet lu Yàlla sàq ci kër àdduna. Ku gën a tappet kooku gisuma ko. Nee na gaynde la, di nga nekk muus bu ndaw sama kanam. Le 25 laa dem wax ak gars yi neen mi ngi Sénégal, génne vidéo yi wan leen kii, ñu ne ma i xaaral ma xool waaj ni ma la 22 bi la dugg fii, mi ngi nii telle place. Ni ma kaañ dem beneen bureau ba fu këram di battre, sa kër di battre, ñu dem identifier ko telle place, ñu ni mi ngi nii telle place Sharjah. Xoolal le 25 décembre ba tey ma dellu ni leen dama war a def vidéo wax ak wax carrément, je vais laver mon honneur. Ma ne nee na milliardaire la, titre foncier jàppal bàyyil ñu tàppe lim fi am. Titre foncier benn tàngal menthe fraîche sax amu ko Émirat. Man maa ko wax Émirat. Ba pare dossier bi xam nga nu mu demee. Dama dem Capital Mall. Capital Mall benn bureau avocat de l'État moo fa ne. Ma wax ma ko problème, mu rédiger plainte, ma fay parce que da ngay fay. Ma fay aussi frais yi nga xamante ni procureur la ko war a jox direct. Le lendemain procureur woo ma ni ma naa ñëw indi dossier yi. Ma ñëw indi won ko, mu ni ma ma xool vidéo sa preuve. Vidéo yi nekk ay olof rek. Mu ni ma met dégguma olof, nan laa ko mën a xoolee, mënuma def dara. Man ma mer. Après mu ni ma xaaral, je vais t'aider, demal ci bureau numéro 7, nga ne leen da nga bëgg translate, ñu translate vidéo bi. Ma dem, ñu jox ma benn waay ni ma envoyé ci numéro bi vidéo yi. Ma envoyé ko, waa ji xool ni ma temps ngay fay, envoyé numéro compte am, ma fay ko. Mu ni ma demee di nga ci jot. Ñooñu état bi la ñuy liggéeyal. Vidéo bi ma teg keroog lépp moo nekk nii. Deuxième vidéo bi mooy bi nga nekk aéroport di ma traité góor jigéen ak lu ne. Troisième vidéo mooy bi nga nekk ci police bi di xaaxataay di ree. Boobu ba léegi xamagoo lu xew. Sénégalais, xam nga la laa bëgg ngeen laaj ko lan moo tax sama vidéo yi ma doon saaga yëpp TikTok mu bàyyi fa ñi muy dàgg sant li mu mës a wax ñëpp ma nga fa, mais samay bos dakaa supprimé. Du ngeen ko laaj tax mu supprimé ko? Yéen waa APR ak yéen yi nekk fi naan di ko jéem a, du ngeen ko laaj question boobu? Procureur bi première vidéo bi la xool, jël feutre am, souligné ci quatre lignes rek la signalé, souligné, xoolu sax yeneen deux vidéos yi teg fële. Demande le directeur de la police nationale arrestation Awa Mayda Seck. Déjà dafa offensé état bi, cheikh bi.
Naby Vision.
Mu ni ko na appliqué, mu proposé ko ni ko na appliqué article 43 du décret de loi fédérale numéro 34 de 2021 bi nga xamante ni cheikh bi moo bind décret pour diffamation ak injure. Mu ni ko la peine sera un emprisonnement et une amende au moins de 250 000 à 500 000 dirhams, prison plus 40 millions à 80 millions francs CFA. Amende, bu ñu nee amende mooy état bi moo la ko teg yow loolu, parce que da nga offensé sax état bi. Waxi xamadi yu xamul dara ci gouvernement yi naan ay taxe a tax ñu ñuy fay ñun taxe taxe. Loolu beneen vidéo la. Wax leen lan moo tax Burj Khalifa bi mosoon naan ko ñu tuddee ko Khalifa. Wax Abu Dhabi ni mu téye émirat yépp, xamul sax, jàngut dara, nulaar di saaga. Sa vidéo yi nga def di nax gars yi, def vidéo yi Sénégal pare nekk dugg nga fi pare def ko. Le 25 décembre lan la dugal blacklist. Le 25 décembre nga dugg blacklist, liste noire. Ñu ni il faut nga dem code. Ñi ñu dugal liste noire ñëpp danoo ranger seen tur, danoo bëri. Tey sa tur dañ koy yéegal ba nga xamante ni bu ñu dafa am benn durée bu la ci jàppul, ñi ñu def liste noire ñëpp dañ leen di ciblé. Sa kër fi muy baatare fa nga ne lan lay fekk ni la coppet yóbbu, te dinañ la jàpp. Man maa wax indi Abu Dhabi bii nga ne da ngay campagne ji ay rapport ak police, dootoo fa romb ak sa tànk yow. Man maa ko wax, man Zeyn Mohamed Fall, sama disu ngay dugg.
Waa ji dinaa ko su ma voyagé woon def 2 mois wala un mois à l'étranger, mu ni yow sa yoon nekkatu ci. Soo voyagé woon ñu jàpp ko ba ko ci kaso bi ba keroog ngay ñëw, def fa sax 6 mois du génn, parce que dafa offensé. Procureur moo ordonné arrestation am, dafa offensé état bi. Mooy li cheikh bi wax du voté loi bi, voté wuñu ko de. Cheikh bee mer affaire Dubaï porte à porte bi ba wax ko ba pare ni ay amende sévère ñin ci amende dafa bari, ñin ci génne dëkk bi bari, Émirats yi ci dagg xaalis bu dul jeex dafa bari, duñ ko sax foowe. Yow cheikh bi bind décret teg ko, nga teggi ko di daggal nit ci internet bi, mel ne yaa moom internet bi, ba pare di insister naan maa la tëkku. Koy tëkku man bi baa man maa la tëkku bi baa maa la tëkku. Ibil, ibil ta grande gueule nga wax, ibil sa gémmiñ nga wax, xool ibil, maa la tëkku. Yaa ngi blacklist, liste noire. Ma jox la numéro caisse bi, mooy numéro caisse bi, mooy code bi 315 315. Joxe ko ñu vérifier la. Awa Mayda Seck, yow sa ay di war a jeex le 11 septembre. Danañ xool ndax di nga ko renouveler, bu dee sax di nga fa àgg. Liste bi dafa bari woon, mais tey yéegal nañ ko ba bokk ci groupe bi nga xamante ni bu ñu waree wàññi di def raafal bi, ñooñu la ñuy ciblé. Ci nga bokk yow. Amul mbindee fi doomu aadama, ambassadeur u président de la République Macky Sall amul sax màqaama bi, ndax fii ab cheikhu dëkk bi moo indi loi am. Du Macky Sall lay ñëw naan ko non, sa loi bi teg ko fee ndax sama doomu dëkk te mu def njaaxum. Amadou Ba moomam Sénégal, mais moomul Émirat. Gars yi dañ doon sax ree, ñu ni moom Yàlla moo mere xale bu jigéen bi ba mu fi duggaatee la def erreur. Fii fépp la ñuy fàtte, fépp frontière yépp lañ tëj. Xam nga fii du Sénégal. Met ngañ Demba Touré ban ko bëggee jàpp daw na dem Mali ak sama ndaanaan Ibrahima Sall, maa ngi koy nuyu de passage. Ban ko bëggee jàpp dem na. Fii dañuy tëj fépp ba pare bàyyi la ba nga dem dal seen loxo, ñoom ñu jàpp la. Boo ko deful, bu ñu waree wàññi ñi nekk blacklist, dañuy ciblé ñenn ñi dem jëli leen direct. Yaa ngi blacklist, liste noire Émirat. Yaa moom Émirat, Émirat dara amoo ko fi, nothing. Booy xool ñi Émirat gën a jéppi ci nga bokk, ndax yaa ngi blacklist. Bu la jàppee ci kaso bi ngay dee. Li man maa la ko wax. May yow 4 heures du matin nekk ak soldats yi, entraîné leen, di daw ay kilomètres, di bëgg a dee, lu ne ma koy daj. Moo tax jour bi ngay wax di ma saaga, man ça me faisait rire. Sama benn collègue APR la bëgg, El Hadj Ndiaye, damay wax sax tur bi, entraîneur bu mag la fii Beñes, Macky Sall la bëgg. Mais ba ma ko tegalee vidéo yi, dama doon sax ree. Moom mi ngi yëngal bopp, nee na yée kii dugg na de, kii moom li mu def est-ce que xam na ko? Demal, dem leen taper internet, ngeen def diffamation et injure publique Émirats arabes unis, bind leen rek loolu, ngeen xool li ci loi bi wax. Procureur man laa saisir, jaaruma sax ci ñeex-ñeex yi. Procureur bi lii la bind, mi ngi nii. Lii demande de directeur de la police nationale sa arrestation. Mais dafa am ay arrestation immédiat, am ay arrestation yoo xam ne jarul yàqamte, comme ça genre yi jaayoo dorog, rayoo nit ak yooyu. Yow nit ak nit la, loi bi mooy dal sa kaw. Emprisonnement plus 250 à 500 000 dirhams. Milliardaire nga, on verra. Dara yoro ko kay, bind na lu turam di xool tàngal man presse sax nekkul ci turam. Mu leen di bëgg a rey Sénégalais yi. Le 24, le 23, le 23, le 22, le 22. Xool leen vidéo yooyu yëpp mu def Sénégal, dugal ko. Vidéo la yoo xamante ni ba mu nee fi Émirat la ko dugal. Ngeen yaakaar ne mi ngi Sénégal. Ñii ma ñii naan mi ngi Sénégal yëpp, mi ngi leen di rey. Mi ngi fii depuis le 22 te mi ngi blacklist, liste noire. Mi ngi dox di errer ay préoccupation. Buñ koy jàpp da koy bett. Amoon na benn gel bu demoon Coupe du monde, non? Ba mu demee Sénégal pare si lañ ko def blacklist, mu jaar fi naan day xaw ma lan, ñu ne ko niib jàpp. Kii du génn fii, naa ko teg lu metti. Man maa la ko wax, te amul mbindeefu doomu aadama, du président Ousmane Sonko, du Bassirou Diomaye Faye, du Macky Sall, du kenn ku mën a tax affaire bi sama vie privée la ma abandonné ko. Doo war na baat sa baat di nga ko log ba fat di wut ku bëgg ku la defal massage cardiaque. Naa la tànc bu baax, yow doon la gas suul, et tu verras que dëkk bi dina la yar. Jël leen vidéo bi jox ko ko, du wan na baat na tontu. Blacklist le 25 décembre la la dugal blacklist noire, te dinañ la arrêté. Maa la ko wax. Date bi bu jotee daloo seen loxo, ñu fekk fa nga ne yow ak ñeneen ñu bëri jàpp. Te boo fi génnee di nga, tu vas rester des années dootoo fi teg sa tànk. Waxat ñoom Macky Sall wutal la beneen destination, naan Asie bi maaka moom. Dara yoru ko fi, fen rek, xamuñu ko sax. Et tu verras. Wasalaam.